Mbokk internet yi, ngeen baal ñu, ñoo ngi ci deuxième partie bi nga xam ne confidence jaar-jaar ak Balla Diouf, mu wax ñu jaar-jaaram. Balla, nga génn fi nga jaar yëpp, après nga dugg ci làmb. Balla, yow mi doon nekk président des supporters, bëgg football, kenn xamee wala làmb, nga jékki-jékki rek dugg ci làmb. Balla, loolu lan, nan la demee noonu?
Waaw, bon, peut-être ci première partie bi am na lu ñu tëb lu bëri.
Mooy lan?
Donc parce que tey avant carrière bi, football bi moo jiitu. Parce que Football naa.
Football bi.
Football naa nawetaan.
Nawetaan.
Voilà, football naa nawetaan, mais période boobu, période bi may bëre mbapat, temps yi may commencé nag ci mbapat dëggantaan. Di laa doon bëre mbapat, di football en même temps. Donc voilà, donc mi ngi noonu. Carrière nag xëy na.
Mbapat bi fan nga jaar?
Mbapat bi jaar naa fu bëri. Jaar naa mbapatu Pikine, mbapatu Parcelles, mbapatu Médina, Zallo, mbapat bi mu doon organisé, mbapatu Pa Youssou Diène, mbapatu Grand Dakar, Pa Père Bambara, Boy Bambara, mbapatu Cheikh Mbaba Rëbës, Air Liquide aussi, mbapatu Fass, mbapatu Bargny. Bargny nag ci lañ gën a fa lañ gën a fës. Voilà, mi ngi noonu. Ñun bon, suñu carrière dafa tombé période boo xam ne mën naa wax ni ñun ñooy dernière génération bu fekkee mbapat. Avant mbapat di disparaître comme ça, léegi mbapat yi nga xam ne mooy mbapatu cosaan yi. Mooy yu séeréer yi def. Yooyu mu léegi yooyu moom la booy di mbapatee. Te mbapat yooyu da nga daa bëri ñu lay fay. Mais mbapat ñun dañ daa dem mbapat di xool gi fa gën a të, wala dem pour téye mbapat, wala dem quartier quartier pour téye ko. Parce que loolu moo doon suñu honneur. Dañ daa bëri ba fajar, xëy dugg suñu kër di fëgg waañ yi di ut lu ñu lekk. Parce que tellement que voilà, mi ngi noonu, demeewul woon noonu. Mbapat nag ñu wër ci fu nekk. Loolu am chance nag bëri mbapat fu nekk. Loolu moo waral tey ñu doon teel a ñor, parce que boo xoolee mbër yu njëkk yi daa ñëw ci làmb, ñu ci bëri dañ daa ñor avant ñuy ñëw ci làmb, parce que làmb bindoo woon na noo xam ne tey mbër pour nga bëree woon grand combat, fa lekk nga confirmé, fa lekk nga bëre quatrième combat, wala nga bëre troisième, wala nga bëre deuxième combat, bëriwaat ko ba am spécial. Boo bëree combat spécial nag, ñëpp xam nañ ni kii bu paree ci spécial bi, grand combat lay am.
Kon da nga toj mbapat yow.
Bu baax, bu baax a baax a baax a baax.
Ñan nga dajal mbapat?
Bëri na, bëri na. Dolf bëri nañ mbapat.
Ndeysaan.
Moussa Dioum dem si yàlla si bëri nañ mbapat. Ba mu daanee giri mbapat ba pare bëri nañu. Bëri naag Neeka. Bëri naag Badji. Ñoom Malick Maîtrise. Ñoo ñëpp daje nañu mbapat, ma daan leen. Maîtrise ba ma koy daan mbapat, maa ngi ko daan 72 heures Fass Mbao. Ci kanamu Mbaye Gueye. Donc Neeka bëri nañ mbapat Parcelle 19, ma daan ko. Donc bëri naa daal ci sama carrière ñu ma fekk ndool mbapat, ñoom Xaadim Gajaga, ñeneen ak ñeneen, Yaaram Gueye, ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne yàgg nañ daje mbapat, wala ñuy daje ci ay mbapat. Donc mi ngi noonu, maag Ouza nag ñoo daa ànd lu ci ëpp di dem ay mbapat. Waaw, mi ngi noonu, man Ouza, Tafa Gueye de Jili, Mbaxari Meng, des trucs comme ça. Donc bëri nañ mbapat nag ba yàlla dimbali ñu, ñu ñëw ci làmb. Ba ñuy ñëw ci làmb nag, fekk nañu ñor xomm ci bëri.
Waaw. Sa tur moo jiitu. Sa tur daf la jiitu.
Man sama tur daf ma jiitu ci lépp. Man ba may nekk xale siiw naa Medina, ñëpp xam ma Medina, Rebeuss ville, ñëpp xam ma ndax nawetaan yi. Boo gisee ba may dugg ci làmb sax, asiko laa àndal ñëw ci làmb. Donc sama combat Waaw, sama premier combat Ibamar.
Mais sa premier combat yaa nga fàttaliku?
Premier combat ci làmb. Waaw, maag Baboy Diouf, maa ngi koy fàttaliku. Stade Ibamar. Waaw, maa ngi koy fàttaliku. Gars yi asiko yi ñëw. Sama combat ak Pape Sène, asiko yi ñëw. Asiko yi rek laa daa àndal, parce que comme maag ñoom ñoo amoon lien. Loolu nag ma indaale woon ko ci làmb. Vraiment mu nekk sentiment de fierté bu baax. Yàlla dimbali ma tamit ma def benn parcours ci banlieue dakarois bi. Tey suma papa après un moment donné jóge na Pikine dem, jóge na Médina dem dëkk Pikine. Un moment donné ma dem dëkk Pikine.
Dëkk nga Pikine?
Màggee fa. Dëkk naa Pikine.
Pikine si fan?
Icotaf, Icotaf. Dëkk naa Pikine Icotaf. Donc après cité 2 noonu. Donc Kenkaari Youssef, donc kër Youssef, kër ñoom.
Lu Tyson Junior.
Tey ku Voilà, ku xam da ngay dépassé kër ñoom Tyson Junior, dépassé kër ñoom Jacob.
Waaw, Jacob.
Ah, Jacob bi doon def ndem si yàlla animateur, Rakam di sama xarit yu rëy.
DJ Jacob. Ak ñoom Calan.
Ñoom Calan, ñoom Mbay Waane, des trucs comme ça. Siaka.
Ndeysaan.
Voilà, ñu ngi noonu. Donc ñooñu laa màgg ndool.
Ko ñu naataange daal.
Fubal naa naataange, kade naataange. Siaka moo nekkoon suma entraîneur. Donc maa ngi dëkkoon booru kër ñoom Bàccili yi ñoo jàkkaarloo woon kër ñoom ñoo ma yar presque, ñoom vieux Bàccili ak ñooñu ña ci des. Donc ma yàgg fréquenté syndicat jum suba dem buru barabeeg yooyu yëpp. Xam ko.
Ah, dëkk aussi Guédiawaye, tournant Sëñ Assane, marché bu bees. Boobu tamit maa ngi, loolu yëpp maa ngi woon ci sama parcours jeunesse. Dëkk naa Thiaroye Biafra. Ah, doon génn Biafra, dox jël yoonu matt yi ba guy ga, dem dugg jàmm gën. Dëkk naa jàmm gën, quartier Abdou Ndiaye. Parce que temps yooyu dañuy def fi ay tooxi doona, daw dem làqatu ji fële. Dëkk naa ñetti mbaar. Ah, donc loolu yëpp at samay.
Kon yow soldaaru mbedd nga woon.
Soldaaru mbedd laa woon, comme ni ma la ko mën a waxee. Mun naa dëkk fii 3 weer, dem dëkk fële. Voilà, mi ngi noonu Caaro yi. Bon, zone banlieue bi daal miin naa ko, miin goo xam ne miineewu ma ko sax Médina bi ma dëkk. Tey fa laa ëppoon xarit. Tey boo xoolee ñoom Maam Góor, ñoom Yuray rakku Jacob yooyu ñoo màggandoo Pikine, ñoom Amath Samba, ñoom Pape Sanew, famille Ngéwal gi. Tyson bi muy dëkk en face Ngéwal boobu, maa ngi doon fréquenté kër Ngéwal, nekk booy bu ndaw. Donc voilà.
Kon maison communale xam nga ko bu baax.
Bu baax a baax a baax a baax.
Yokk Tyson mbëkkante ngeen.
Bu ba tàyyi.
Yokk Baboy mbëkkante
ba tàyyi, mun naa la wax finalu naataange at kii ba Tyson at Baboy di dajee sa Tyson di bokk jëf. Tyson di salopette bi, di yor coupe bi nii. Ñun ñi ngi topp si ginnaawam, nekk ci ful bi, nekk xale di daw. Donc voilà, mi ngi noonu. Yooyu yëpp ay expérience la yoo xam ne moo tax sama début carrière banlieue bi ma jaaxaloo leen, parce que boo waxee ñu ne Fass benn der la am, mooy Balla Diouf, parce que banlieue bi yàgg nañ ma ko tàggee, parce que ñu ci bari dama xam seeni mag wala ma fréquenté milieu yi ñu daa fréquenté, wala xam mentalité banlieue bi, ku ci nekk nooy xalaatee, nooy fonctionner. Moo taxoon ma je m'adaptais à tous les sortes de lutteurs.
Moo tax sa carrière yomb daal.
Moo tax suma carrière, waaw, benn moment waaw. Parce que bon, boobu dem naa ci àdduna loo ba loo xam ne dund naa loo xam ne moo gën a metti làmb. Parce que voilà, man nag da nga daa xeexal groupe, ku daa xeexal groupe di leen maîtriser. Benn nit pour man mënu ma woon jaaxal. Moo tax bu ma mësaa jàkkaarloo ni damay may ni gaynde. Parce que dama naan man mënumaa maîtriser groupe, benn nit di ma jaaxal. Esprit boobu dama mus a nekk, bu ma nekkoon ci géew mooy nekk sama bopp.
Ma gis la rek tuddee le cœur de lion.
Waaw.
Kon c'est pas hasard.
Iba, man loolu laa la bëgg a laaj, parce que ñu bëri dañ may laaj cœur de lion bi fu mu jógee. Cœur de lion bi fu mu jógee. Chaque jour ma tàyyi di wax ni Iba Kane moo ma tuddee cœur de lion. Iba, tey dama lay poser benn question. Journaliste kenn du ko poser question. Mais voilà, mais dama bëgg nga wax ma lan moo tax nga tuddee ma cœur de lion.
Sa bravoure.
Wax ko Sénégalais yi.
Dama gisoon bravoure bu doy waar si yow. Nga koy dégager. Li gaynde di dégager biir géew nga koy dégager. Kon loolu moo tax sama tur bi du hasard.
Du hasard, du hasard, te wuyu na ma bu baax a baax a baax. Jig na ma. Vraiment, ba léegi foo dem ñu naan la cœur de lion. Donc ñu bëri sax xamuñu sama tur dëggantaan. Te ba may ñëw ci làmb changé wu ma tur, Balla Diouf laa tudd, moom lañ ma ngénte. Moom lañ li xam fii, nodd fii, li xam ko fii. Donc ba ñëw cœur de lion bi yaa ko ci teg. Ba léegi nii mi ngi law. Kon tamit mooy wane ni coïncidence amul. Donc juumoo daal.
Nga jóge foofu ndem si Yàlla Moussa Dioum, cœur de lion bi nga gën ko confirmer. Ngeen bëre mbapat, ngeen war a ñëw Iba Mar Diop leeral ko foofu. Nga toll mu toll la foo xam ne daanu rek a des. Ñu wëlbati jël boobu, nan la demee cœur de lion foofu nag la cœur de lion bi gën a fësee nag?
Waaw, période yooyu nag moom mun naa wax ni période boobu bokk na ci période bu gën a neex ci suma carrière.
Période faste.
Période faste.
C'est ta carrière.
Mooy sama carrière période boobu, parce que boo xoolee ci benn année, amul mbër bu ko mës a def ci période boobu. Période boobu ci sama génération.
Amul.
Dugg parcelle daan fa Dolf, daan Zos, daan Moussa Dioum ci benn at. Musul am ci sama génération. Te boobu Moussa, ñetti mbër yooyu ñoo nekkoon parcelle boobu, ñoom Modou Lo fa lëguñu. Boobu ay xale lañu. Ñu ngi nekk ci mbapat yi di toj. Mais période boobu Dolf, Zos, Moussa Dioum ñoo nekkoon parcelle comme mbër yu mag. Yàlla dimbali ma ci benn at ma ku ci nekk ma daan la jël bu nuroowul ak sa morom. Mu nekk année bu faste comme ni nga ko waxee. Année bu neex. Moussa Dioum nekkoon mbër boo xam ne ñëpp dañ ko doon dàkkantele Moustapha Gueye.
Si Gris Bordeaux la doon jëm.
Ñëpp dañ ko doon dàkkanteleeg Moustapha Gueye. Ci mën a bëre. Ci mën a xeex, ci waane. Ci foo ko laal mu bëre.
Wallaahi, yaram yëpp ay bëre.
Yaram bi yëpp mbër la.
Wallaahi.
Donc mi ngi noonu, Yàlla dimbali ma nag ma am ndam ci kawam parce que.
Boo ko daanu woon si Gris Bordeaux la doon jëm.
Ci Gris Bordeaux la doon jëm. Ma jox la beneen. Même Bathie Seras su ma ko daanul woon, ci Gris Bordeaux la doon jëm.
Dëgg la.
Donc man moom mus naa taxaw rek nekk défenseur u écurie Fass. Parce que Bouclier wu écurie Fass ñëpp, parce que muy Moustapha Gueye, muy Gris Bordeaux.
Yaa nekkoon bouclier wu Gris Bordeaux.
Képp ku mosoon am ambition àgg ci ñooñu, boo dajeeg man Yàlla sottilul sa projet.
Dirigeant yi ne leen jëlal leen kii ba pare.
Parce que boobu tamit loolu laay représenté, parce que boobu drapeau écurie Fass, man Yàlla dafa def écurie Fass avant ma fay ñëw di fa nekk écurie Fass, dama mës a supporter écurie Fass. Moustapha Gueye dafa mës a nekk suma mbër. Bëgg Fass ba nga xam ne mu Moustapha Gueye doon bëre, non, journée boobu lu ma nekk nekk booy, journée boobu stade laay dem yendu ji Iba Mar. De doon ànd ak Pa Moustapha Tafa Ndiaye. Mi ngi dëkkoon suñu ginnaaw kër rue 5. Bu Moussa dem stade, ñu teel a dem ànd ak moom buy installé, ñun ñuy nettoyer tribune yi, di arranger siège VIP yi, loge, pour bu ko defee après ñu mën ñu bàyyi ñu dugg. Dañ daa yendu stade, 9h lañ daa ñëw ba guddi. Mun naa wax ni combat Tafa Gueye Maam Njambaan, damaa réer entre Fass ak Médina 24 heures, xaw ma fu ma dëkk, parce que topp ful bi di daw ba dugg ci secteur bu ma xamul, ma réer. Tey su ma benn grand indiwaat ba maintenant. Donc exemple loolu noonu dama ko fàtte mukk. Tafa Gueye bëre ba ma réer, Yàlla dem ba may bokk ak Tafa Gueye regroupement. Yàlla dem ba ma bokk ak moom, am ñu dem ba am ay liens yoo xam ne amu ko kenn. Donc tout ça aussi, bon, mi ngi noonu daal, moo doon booster suma xol ba tax na may représenté écurie Fass. Mosuma bëgg ku laal Fass, mosuma bëgg ku wax dara écurie Fass wala benn mbëru Fass. Bëggante bëgganteeg ñépp nag. Ku ci gën a ndaw ba ku ci gën a ndaw, sa bës sama bës la. Bu dee sama xaalis damay jël def ko ci. Bu dee sa ku ma xam wala sama connaissance buy mbëru Fass yëpp, relation yooyu laa ngi amoon maa ngi ñoom ñëpp. Lu mu ku ci am bës, lu ma xam lu baax pour nga am ndam. Non, fàtte naa ko, fàtte naa sama bopp, ci yow laay nekk ba keroog Yàlla di la dimbali. Muy ci entraînement, muy ci regroupement, mystique, connaissance, boole la ay nit, muy lu ma am ak lu ma amul lépp ma jël jox la.
Jour combat nga jiite, nekk ci kanam.
Jour combat ma nekk ci kanam. Bu laajee teg suma bakkan, ma teg suma bakkan. Bu laajee yeneen sacrifice yu bët dul gis aussi, ma def ko, parce que écurie Fass moo ma ko jaraloon, parce que deretu Fass moo nekk suma yaram.
Kon Tyson Tafa Gueye jooyoon nga 97.
Waa, 97 boobu duggaguma woon ci làmb. Boobu maa ngi woon dëkk jàmm gën, quartier Abdou Ndiaye. Maa ngi ko seetaanee foofu. Tyson, non, astafurlah, Tyson Mohamed Ali laa seetaanee jàmm gën. Tyson Moustapha Gueye mi ngi ma fekk may commencé ñëw boobu, ma commencé dellu si ñibbi si Médina. Donc waaw, boobu nag ci combat boobu nag laa découvrir Moustapha Gueye. Combat Tyson Moustapha Gueye ci laa découvrir vraiment Luy làmb, parce que ci laa commencé am passion bi.
luy làmb.
Moo tax deuxième combat Tafa Gueye ak Tyson.
2004.
Boobu nag, boobu moom vraiment boo ci waxtaan ak Abdou Gueye dina la ci wax anecdote bu am solo. Abdou Gueye magu Moustapha Gueye.
Waaw men waaw.
Boo ci waxtaan ak moom ci jour combat boobu, mun na la ci wax loo xam ne sax dina la yéem trop. Ci entre ba Tafa Gueye waree dugg ci ambulance bi ak ñu war ko évacuer mu dem, ma taxaw temm ci buntu ambulance bi, Mbaye Gueye défier Mbaye Gueye, défier toute la famille Gueye, ne leen Moustapha Gueye du ma dund di xool muy génn stade bëri ba pare ñu koy dugal ci ambulance muy ñibbi, ñu naan ambulance ko génnee stade, du ma ko def. Mbaye Gueye fipp sama kaw, ñëpp fipp sama kaw, ma tëj ambulance bi ne dugg ci ambulance bi. Jour boobu ci oto lañ ko dugal yóbbu ko hôpital, parce que bu duggoon ci ambulance boobu dem, humiliation bu mag la pour écurie Fass. Donc loolu laa doon éviter, ba tax na Abdou Gueye loolu la ma jàppee ba léegi, fu ñu daje loolu la may njëkk a fàttali.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc mi ngi noonu pour wane ni man sama Sama amour ci Moustapha Gueye ak écurie Fass.
Sa amour.
Donc voilà, mi ngi noonu.
Amour boobu mënoon na briser sa vie de.
Ma waaw, brisé na sama vie parce que tey amour laa topp ak sama xol ak sama bëgg écurie Fass, ba gisuma lu bëri lu doon dal sama kaw. Man écurie Fass laa jiitaloon ci lépp, moo doon sama priorité ci lépp. Moo tax na ba situation amee écurie Fass, mu def ma choc ba briser suma carrière, parce que musuma xalaat ci sama àdduna génn écurie Fass.
Dëgg la.
Musuma xalaat ci sama carrière dem beneen écurie bu dul écurie Fass. Falaa bëggoon tàmbalee, falaa bëggoon jeexalee. Samay ambition lépp, samay projet d'avenir lépp, écurie Fass laa ko programmé woon. Donc loolu yëpp bu xëyee du jour au lendemain écoulé wu, lépp brisé wu, forcément dina am cassure bu mag bu am ci psychologiquement ci yow,
Dëgg la.
Ci sa avenir, ci sa carrière. Donc voilà, du ma duggaat ci ay détails, mais loolu bokk na ci lu ma gën a kase ci suma rythme, li gën a rey samay ambition ci làmb ci la bokk.
Li si gën a ba fës Mooy bi lay Gris Bordeaux di génne entraînement écurie Fass. Loolu bokk na ci li brisé sa yoon Fass.
Waaw, parce que nekk na ci loo xam ne.
Lu la bett la woon.
Lu ma bett la, ndax Gris Bordeaux, lu nit mën a wax, suma xarit la.
Dëgg la.
Lu nit mën a wax, ñoo màggandoo. Lu nit mën a wax, ñoo defandoo carrière. Et lu nit mën a wax, Gris Bordeaux taxawu naa ko fu nekk. Lu nit mën a wax, Gris Bordeaux défendre naa ko fu nekk ci lu mu xam ak ci lu mu xamul. Xëy na nag nit kese la, parce que nit mooy juum. Du dëgg. Tolloo nañ benn moment moom mu nekkoon un combat bu mu mëne woon ne dinaa défendre sama bopp ci lu mën a am, accusation bu ñu mën a teg sama kaw. Moo waraloon parfois ñu foog ne damay acharné wu ci kaw Gris wala damay acharné wu ci kaw écurie Fass di wax lu ëpp. Déedéet, man lu ma wax dama ko xam te dama ko mesurer. Xëy na dugguma ci ay détails, mais je parle sur les grandes lignes. Période boobu nekk na période bu difficile ci sama carrière. Ma nekk ci problème mu familial, problème mu écurie Fass. Déjà boo xoolee tey par rapport ak suma parcours fi ma jaar, bokk naa ci mbëri njëkk a takk un journaliste sportif. Mu am coow bu rëy, ñu maîtriser loolu. Yooyu yëpp bokk na ci yoo xam ne tey perturbé na suma carrière, parce que tey mënoo woon am jabar nekk ci réew mi. Man moo tax mënuma comprendre Sénégal, nga nekk xale bu ndaw, am ay ambition, takk sa jabar, sa jabar bu génnee liggéey ñu naan ko looy doyee mbër, ah, lan ngay doyee mbër, yow ngay journaliste, ngay intellectuel, lan ngay doyee mbër? Ci nit yu bëri, ay kilifa yu bëri yu nekkoon ci làmb ji, ma xam leen. Ay problème yu baree baree bare di ci am, ñu jël mbër stigmatiser ko. Loolu moo tax ba ma bàyyee mbër bëre, may défendre mbër, parce que stigmatisation bu ñu doon teg ci kaw mbër dama ko doon dund. Sama jabar dem na ba fu mu dem day xat, ndax lan? Jëkkëru mbër la am. Problème yooyu nga nekk ci pareegul, problème écurie Fass ñëwati dalaat sa kaw. Nga nekk jeune, nekk jeune boo xam ne vraiment fi nga jaar sa àdduna, ñëw nekk ci yoonu baax, bëgg baax, bëgg a tekki, teral say njaboot, teral sa waajur. Ñuy jël ay wax, ay mensonge di ko teg sa kaw. Ba benn jour ma ñëw écurie Fass, ñu soupçonné ma. Loolu nag, soupçon boobu waa écurie Fass am ci man, bokk na psychologiquement li rey samay ambition ci làmb. Parce que Comme un taupe.
Dañu soupçonné comme un taupe wala?
Te sama àdduna, fi ma jaar, li ma dund, musuma nekk un traître, musuma nekk un taupe. Lu ma gëm loolu laa gëm, lu ma gëmul gëmuma ko. Noonu laay dundee ñëpp, ba pare am respect ci ñëpp, ba pare nekk ni koo xam ne lu nit mën a toll ma yëkkati la ci kaw, wàccee sama bopp ci suuf. Simplicité boobu ndongo daara te Kokki def na ko ci man. Xeebuma nit, xeebuma doomu aadama. Chaque jour man sama bopp dama koy wàccee ci lu mu mënti doon. Musuma gëm succès, musuma gëm ay affaire star, musuma gëm man maay diw wala maa def lii. Man toujours taalibe laa musa jàppee sama bopp.
Léegi Benn ngoon rek nga dugg entraînement, ñu ne la persona non grata.
Ba waaw, jour boobu nag ça m'a un peu surpris. Bokk na ci jour yi ma gën a bett sama àdduna, ba tax na ma amoon réaction yu négatif yooyu envers écurie Fass ak Gris Bordeaux. Ñëw écurie Fass toog comme d'habitude. Bon, parce que ba ma bëree yàggul, dama bëree, Gris waroon bëree, suñu combat yi 2 semaines la rawante. Ba ma bëree ba pare, toog une semaine boo xam ne noppalu naa, doon am yu ma doon réglé sama après sama combat ak Tidiane Faye. Semaine dernière semaine combat Gris Bordeaux, ma commencé ñëw entraînement ngoon gi. Premier jour bi ma ñëwee, un moment donné ma toog entraînement, ambiance, ma gis entraînement yi arrêté, gis ay nit yuy waxante waxante, entraînement yi arrêté fi ma toog. Dem si yàlla si, yàlla na suuf sedd si kawam, Alsaan Jaxate, nit nekk nit bu mu mës a respecté, nekk nit dëgg, di ko ñaanal yàlla, yàlla xare ko àjjana. Mu ñëw woo ma ne ma: "Balla, kaay." Ma ñëw, mu ne ma: "Vraiment bu ma sañoon nga génn entraînement, parce que Gris nee na boo fi nekkee du entraîné, ndax da nga nekk di ko filmer." Ma ne ko: "Loolu rek?" Mu ne ma: "Non, en plus da nga jege Biram Ñing te Modou Lo Biram Ñing." Ci laa door a comprendre ne problème mu combat Modou Lo bi la, ci lañ may soupçonné. Te bëri na ak Modou Lo, préparé ko ci écurie bi, aw ma kenn problème, soupçonné wu ma kenn.
Bëri naa am ay combat yoo xam ne daanu ñëpp naa ma noo écurie Fass ñoo la xeex, musuma ko wax, musuma ko gëm. Ba jour boobu nag, jour boobu ba may ñibbi dama doon jooy, Iba Kane. Jooy naa ba xamatuma, ñëw naa ba sama koñ, dugguma sama kër, dem géej toog di jooy. Un moment donné ba ma Abbas Ndoye waxee ni Balla, comme situation yi demee na nii te bëgguñu nga am problème am, demal toog ba combat bi passé, après nga ñëw ñu waxtaan. Moo boobu tamit bokk na lu gën a diis ci man. Un mbër di préparer combat écurie Fass, ñu ne ma mën naa dem toog ba combat bi jàll, ñu door a régler problème bi. Donc loolu bokkoon na loo xam ne bokkoon na ci lu ma mënul supporter. Ma nangul leen ko nag, dem toog di xaar fu wàllante di mujjee gëtam. Yàlla def Gris bëreeg Modou Lo, Modou am ndam ci kawam. Ma jóg nag yor samay tànk, takk samay dàll, dirigeant au dirigeant, fu dirigeant nekk ci écurie Fass, ma dem seeti la, waxtaan ak yow ci situation bi. Mais toujours retour yi may am daf may gën a permettre que ni doute bu ñuy créer ci man, am na ñu koy Ñu ngi koy gën a gëm, ñu bëri commencé rejeté.
rejeté.
Ma dem seeti Tafa Gueye, waxtaan ak moom. Tafa Gueye ne ma dinaa waxtaan ak bureau bi, revenir la. Ma toog 2 jours, woowaat ko, mu ne ma waaw, waxtaan naa groupe bi, waxtaan naa këy, mais majeure partie bi ñii dañoo bëgg nga toog, ñii dañoo bëgg ma dem. Tak loolu tamit nekkaat loo xam ne ñii bëgg ma toog, mais lan mooy problème bi? Man problème bi au fait laa bëggoon xam at naka lañ koy régler. Ma dem ni gis ne ñii jiitu nañ ma, ñii dem nañ bay waxtaane ma toog wala ma dem. Ma ne ah, kon ma jàpp ne ñii li problème bi nii am nii dafa mel ni dañ ci profité pour régler waale yeneen problème.
Mais ndey mbill bi waxtaan ngeen si?
Kan ci?
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux mosuñu ci waxtaan parce que mosul am courage yu jàkkaarloog man ubbi sujet bi. Mosul am courage yu ñëw pour ñu régler problème boobu. Une bonne fois mu génn ci moom, mu génn ci man. Man moom totalement génn na ci man parce que j'ai passé à sur autre chose. Parce que nekkatuma ci détail yooyu. Xëy na tey confidence ak jaar-jaar mooy waral tey may expliquer lii, mais sans rancune. Aw ma benn rancune wala benn lu ma koy wax lu koy neex wala lu koy metti. Histoire la ñuy nettali nu mu demee. Ba loolu amee, période yooyu maa ngi sëy at suma jabaru tubaab bi. Donc ma gis ni bon, peut-être jabaru tubaab bi ma takkoon, ñu bëri dañu am ci man complexe infériorité. Buñ ma gisee dañuy am complexe, duñ ma ñeme. Ba tax na ci problème yu mel noonu ñu bëri dañ ciy profité pour yàqaale suma der. Ana mbër ak yor jabaru tubaab, ana lii, ñu ci bari yàqaale suma der.
Encore.
Profité ci ku ci nekk ñi ma mësul woon yëpp di ci wax, sa der commencé yàqu, ñu commencé la soupçonner de tóob. Toujours au lendemain ay 10 000 problèmes ñëwandoo sa bopp. Un moment donné ma ne foog ma replier génn, ma waxtaan ak sama jabar, mu amoon opportunité pour ñu dem Gabon. Yàlla def ma demaat ci Abbas, président écurie Fass, ne ko grand, man instant yi xat naa ci dëkk bi, te lii foog ñu régler ko mu féete boor, ñu xam fu dëgg féete. Mu ne ma dinañu waxtaan. Ma ne ko man dama bëgg a dem Gabon pour 6 mois, mais 6 mois bu jotee damay ñëwaat, te bëgg naa buñ balaa may ñëwaat ñu régler problème bi, ñu féete ko mu féete boor. Ma dem def Gabon 6 mois, 7 mois, 8 mois, ñëwaat. Ba ma ñëwee premier jour, deuxième jour laa dem seeti Abbas, ne ko ñëw naa, jóge naa Gabon, te moom rek moo xamoon ni ñëw naa. Ma ne ko nag nañu woote ñu régler problème bi, parce que man damaa bëgg dëgg feeñ, ñu xam ne man du ma tóob, parce que loolu daf ma travailler. Affaire yi am ay lenteur, ma toogaat un an, ba benn jour rek ma dégg Père Malick Gueye génn ci journaux yi, def interview 2 jours, traité ma maag Boy Naar du n'importe quoi at Moustapha Gueye numéro 2. Mu metti ma trop, man tamit ma def ci réaction. Ci la kaaw nag Gris Bordeaux no boobu noonu, ci travers interview boobu ci ñu bëri nag ci lañ xam ni kaaw écurie Fass bi nii la demee. Man tamit ma jël benn combat, porte benn combat que ni man dinaa setal sama der, liñ ma taqal nii at liñ ma waxal yëpp du dëgg. Ma jël combat boobu nag nekk ci ba Sénégal yëpp xam ni li amoon écurie Fass ay tappale la. Du lu dara lu fondewul. Benn mbër moo doon ba préparer combat, tiit ci combat bi, ku mu gis tam la dëmm. Signalé ma ci ba tey gis na ni problème yu mel noonu moo dem ba law ci Papa Sow.
Law ci ñeneen ak ñeneen, ay Mbaye Diouf ak ñeneen ak ñeneen. Parce que yooyu moo continuer, parce que tey nit bu kenn dalee injustice bu dalee ci kenn fenn, ñëpp taxaw seetaan ba kooku injustice dal ko, ña ca des ñëpp nañ jàpp ni injustice dina dal seen kaw. Du dëgg? Tey loolu moo nekk di xew d'une manière générale. Donc mi ngi noonu, ma nekk ci défendre sama bopp ba Sénégal yëpp xam ni problème bi liy dëgg mooy li Balla Diouf di wax. Mais tey écurie Fass ba léegi soldé wuñu problème boobu, parce que woowuñu ñu wala tooguñu kenn communiqué wax ci depuis ba problème bi amee ba léegi. Mosoo dégg écurie Fass kenn ku ñëw wax ci sama problème boobu ñu ma accusé woon ak Gris Bordeaux. Mosuñu, dañu mës a def Tànqamlu.
tànqamlu.
Te boobu ba léegi ñu ngi tànqamlu, mosuñu cee wax mooy parce que amuñu ci raison.
Moo tax nga déposé sa lettre de démission.
Moo tax période yooyu ba mu amee, ba ma Tapha Gueye ne ñii dañu nekk pour ak ñii nekk contre, ci saa si ma am sama auteur nag décidé pour bàyyi écurie Fass, dem bind sama lettre, lettre bu jub sax, ut ku ma bindal lettre, mu bindal ma lettre bu baax ci sama xalaat, ci li ma dund, ci li ma xam ci écurie Fass, tàggoog ñoom ci tàggoo bu rafet, bàyyi. Ba ma defee lettre boobu, ñu ne ma non, lettre bi waruma ko, ñoom ñoo may bindal lettre, ma signé ko, ñu door ma libéré. Ma ne leen lettre bi ma bind imposé ko sax ba indi ci problème ci écurie bi. Lettre bi ma bind mooy valable, wala ngeen xam yéen seen lettre, téye leen ko. Ba ñu valider lettre bi nga xam ne tey moom laa bind. Loolu moo ma jëlee écurie Fass.
Def fa 20 ans, génne fa noonu.
Waaw, génnee fa noonu, c'est dommage, mais vraiment man damay fier toujours ci sama parcours. Parce que du ma musuma dox nit yëpp ma ci mbedd. Musuma dox nit xas ma ci sama carrière. Musuma dox nit taxaw na ma sa combat bi da nga wan a ragal wala da nga ñàkk jom. Sant naa Yàlla, mbër musuma duma daan ma. Sant naa Yàlla tamit ba mu bàyyee bëre, kenn yebu ma. Maa ngi góorgóorlu, takk sama jom, di liggéey. Demuma bureau kenn ñaani, taxawaalewuma fenn, bëkkaneeguwuma kenn, néew ma kenn yaa rafet yaa baax pour am dara. Takk sama dàll di liggéey. Lu ma am bokk kook sama yaay ji nga xam ne bu ma toogee Sénégal tey am jomu toog fi, bañ koo soree tax. Te tant que mi ngi dund, maa ngi ci réew mi. Te kenn du dégg ni Balla Diouf sàcc na, Balla Diouf fen na, Balla Diouf wax na fii lii, Balla Diouf gis nañ ko boîte wala gis nañ ko guddi, wala Balla Diouf dugg na ci lu mu warul dugg.
À quand un troisième mariage?
Bon, laal nga côté boo xam ne awma ci chance de trop. Parce que deux mariages yu difficiles yi nga xam ne tey dugg naa ci. Bon, ba mariage yu difficile, mais yu am bànneex tamit, yu am yoo jàngat yu bari yu ma ci jàng, yu ma dimbali sax ci àdduna.
Sama taaw bi juddu si.
Waaw, Mohamed juddu ci, ndeysaan. Maa ngi fàttaliku seen yoonu Casamance ba aussi, ma ndey ku ma nekkoon en état. Donc voilà, tiitoon naa ci trop. Donc voilà, mi ngi noonu. Yàlla boole mag do bon ñoo xam ne bon xëy na amuñu chance ci côté aptitude ak tempérament, Yàlla boole suñu yoon, mais ay nit yu baax lañu. Muy ndey kuma mi nga tudd, wax dëgg Yàlla, Yàlla may ñu bant muy sama taaw Mohamed.
Valérie.
At Cécile.
Cécile, oui.
Voilà, Cécile Demayi. Donc voilà, moom tamit ma am ci suñu mariage 7 ans. Ma am ci expérience bu yaatoo yaatu comme ni ma ko amee ci suñu premier mariage. Donc voilà, mi ngi noonu nag. Man moom, côté amour aw ma ci chance. Mais nit koo xam ne ku am yërmande laa, nit ku ubbeeku laa.
Mais doo toog ni éternellement seul de xam.
Non, du ma toog éternellement seul, mais tamit dafay laaj un moment donné nga reculer pour mieux sauter. Un moment donné, parce que tamit foo dugg génn, duggaat génn, boo génnaatee ñu ne ñu sikkal la. Damay bëgg vraiment ci lu may duggaat mu doon loo xam ne vraiment pour samay image doom, pour samay mu nekk loo xam ne vraiment wax dëgg Yàlla dama koy suul wala mu suul ma. Donc loolu laay ñaan, moo tax ma jël sama temps, mais xam naa ni rek yàgg-yàgg Yàlla dina ma boole koo xam ne vraiment moom laa li des ci sama dund, moom laa ko war a àndal.
Ana sabandoor bi?
Mohamed mi ngi fii.
Sabandoor bi nga doon bëri.
Ba sabandoor bi moom defe naa ni waaw.
Mu ngi archive.
Mi ngi ci archive yi. Ak yenn gàllaaj yeeg yëpp, lépp mi ngi sama yaay. Donc lépp la nga xam ne moom laa la bëree, muy la ma daa sol, la ma daa takk, lépp mère bi moo ko gardé. Gardé ko ci lieu bu sûr bu sûr. Xam naa ne un moment donné, un jour, ki ko war a moom, ki ko war a jël bu teewee, ah, xam naa ne un jour rek dina ko jël. Pour le moment nag mi ngi sama yaay, mu gardé bu baax a baax a baax.
Ta vie si c'était à refaire?
Waaw, si c'était à refaire, donc parce que man j'ai pas grand chose à regretter, parce que fépp fu ma jaar jàngal na ma et servir na ma ci une benn partie ci sama àdduna. Donc expérience góor Yàlla laa am. Tey bañoon naa jàng école lool, mais tey maa ngi làkk nasaraan, maa ngi koy bind, maa ngi ciy liggéey. Donc sant Yàlla, parce que Alxuraan boobu bënn sama bopp moo ma permettre lu ma xool mën ko, lu ma jàng mën ko, lu ma répété aussi mën ko. Te lu ma bëgg xam, dinaa jël sama temps dem gëstu ko, parce que nit laa boo xam ne ku bëgg a lire laa, ku bëgg a gëstu laa, ku bëgg xam ni àdduna bi di doxee la, ku bëgg xam ay nit yu baax la, nit yu am xam-xam, di waxtaan ak ñoom, di taataan. Donc tout ça, ça m'a permis aussi ma am benn niveau, du ma wax niveau intellectuel, mais ma am benn ouverture d'esprit boo xam ne mun naa composer ak ku nekk.
Gars yi, ci lii laa leen andiloon. Peut-être rek di ko laaj, un jour di nga retourner en Fass, je pense. Un jour di nga retourner en Fass.
Bon, Yàlla rek moo xam, parce que nit moom lépp destin la. Nit moom, l'homme propose, Dieu dispose. Man chaque jour damay wax rek, fépp fu ma Yàlla di yóbbu wala fu ma jëlee woon ba indiwaat ma fa, Yàlla naa fa am njëriñ. Man toujours j'aime me sentir utile. Bëgguma dem fenn ndax dama fa war a dem, dama fi am parti wala dama fi am baat wala dama, mais dama bëgg fépp fu may nekk rek ci àdduna di fa am njëriñ. Di fa am njëriñ, njëriñ ba nga tax moom la fa nit ñi di uti, ma di ko fa am, di ko fa indi. Man moom dama bëgg toujours rek fu may nekk mu doon lu ma yëg, lu ma sentir, mu doon loo xam ne tamit lu naturel lay doon. Du doon loo xam ne lu ñuy waxtaane, waaw, mu doon lu naturel, parce que man loolu rek laay dund. Man lépp lu may dund, bu ma ko sentirul rek, du ma ci nekk.
Kontaan naa.
Jërëjëf Iba.
Le lion est en train de dormir wala?
Bon, il est pas en train de dormir, donc maa ngi ci affaire yu bëri, maa ngi liggéey. Ni ma ko waxee, maa ngi ak suma entreprise BD Sécurité. Am na 22 éléments yoo xam ne tey ñoom laay partagé ak suñu wërsëgu àdduna. Ñoom tamit ñu nekk ay nit yu baax, nekk nit yoo xam ne tey vraiment ba may liggéey ak ñoom, ñii yàgg na, ñii ñi ngi door a dugg. Mais wax dëgg Yàlla, Yàlla mi ngi boole suñu wërsëg, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Tey ñëpp ñi nga xam ne tey ci BD Sécurité lañ yaakaar seen wërsëg, Yàlla bañ ko tas. Et puis tamit ci leneen li ma nekk ak suma yeneen xarit, ku ci mel ni Fallou Jaayante aussi, borom Louga, maa ngi koy nuyu. Tamit moom tamit ñuy liggéey ci beneen fànn aussi, donc mu di ci amaat beneen expérience. Donc mi ngi noonu, sant Yàlla. Le lion ne dort pas, le lion travaille et le lion occupe bien de sa famille et il est dans son coin, dans son tanière, tranquille.
Looy tàggatoo? Man moom ci dama am contentement, parce que lu bari xaw ma ko woon si yow. Am na tey internet yow yu bari xamuñu ko woon si yow, tey xam nañ ko si yow. Leeral lu bari. Lan ngay tàggatoo, mon frère?
Waaw, kontaan rek, di wax ni sant Yàlla bu baax a baax par rapport ak fu ñu jaar yëpp ba tey ñu ñëw tey di servir ay exemple ay jeunes. Tey quartier bi ma dëkk, jeunes yi fi nekk yëpp pratiquement mun naa wax ne dañ may fréquenter, may partager ak ñoom expérience bi ma dund pour ñu tegu ci yoon, di dimbali waajur yu bëri ci seen i doom, ci seen i éducation. Donc tey sentiment de fierté rek ak contentement laa mën a am ci parcours bi ma am, parce que moo ma permettre tey ma mën a am yenn genre forme de réflexion yi ba mën a di mën a di gunge ay waajur ci seen i éducation doom pour ñu mën a tegu ci yoon, di waxtaan ak xale yi lu bari, parce que xale yu bari tey damay waxtaan ak ñoom par rapport ak ci expérience ak ci lu ma dund, pour ñu mën bañ a juum, bañ fa jaar, par rapport ak ci erreur yi nga xam ne tey moom laa commettre ci sama jeunesse, ñoom mu bañ leen a dal. Donc sant Yàlla bu baax, kontaan bu baax. Tey li may wax rek mooy gërëm Sénégal yëpp, parce que lu ñu doon Sénégal moo ñu ko def, lu ñu doon tey Médina moo ñu ko def. Tey gërëm ñëpp, gërëm monde làmb ñëpp tamit aussi, gërëm monde làmb ñëpp ñi nga xam ne tey jàpp nañ ci suñu carrière te mosuñu leen wax merci, di profité ci genre occasion yi di leen jaajëfal, di leen wax merci. Ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci suñu parcours, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon ànd di bokk li nga xam ne moo doon ay ambition. Tey maa ngi ciy profité di baaloo àq ñëpp, bu dee am naa ci àq, di baal ñëpp àq ba pare di remercier tout le monde, di remercier Sénégal.
Sans oublier Alioune Sarr.
Le président Alioune Sarr, kooku moom kenn du ko fàtte, Sénégal du ko fàtte, làmb du ko fàtte, kenn du ko fàtte, parce que nit la koo xam ne ci côté valeur, ci côté valeur, mu la valeur humaine, nit la bu ko am, nit la boo xam ne ku ñu respecté la, nit la koo xam ne vraiment il a su vraiment comprendre le monde de la lutte et pouvoir y travailler.
Jërëjëf sama gars yi, xol fees na, xol kontaan naa bu baax a baax. Te lii laa leen andiloon, Balla Diouf, Cœur de Lion, l'homme de Fass qui a traversé toutes les étapes de l'écurie Fass. Mu kenn xàllilu ko, dafa xuus jàll.
Bu gën a metti.
Ba may ñëw Fass, y avait tous les champions confirmés.
Zallo.
Les Zallo, Rock Mbalax, Khaylo. Y avait les MC Lida. Y avait pratiquement Ñabali.
Ñabali.
Ya ñëpp a ngi fa woon. Vraiment ñun ñu nekk xale ñëw rek xuus. Vraiment ci période bi gën a métti ci Fass nag, période bi Fass bëree champion. Ñu ñëw xuus vraiment.
Rock Mbalax day wax lu nice yow parfois.
Sama doomu nday la, sama waay la Rock Mbalax.
Non, Rock sama gaay la.
Sama waay la Rock Mbalax, sama gaayen la Rock Mbalax moom. Vraiment.
Day nekk combat ak Pape Cissé boobu.
Waaw.
Boobu fekk na la fa wala?
Maa nga fa woon ba muy wër ndomb Pape Cissé. Pape Cissé ba mu koy wër ndomb. Mu Saw bi.
Waaw, mooy di ko sotti saw.
Maa ngi woon stade, maa ngi fa woon.
Ndeysaan.
Maa ngi fa woon, donc Rock Mbalax mun naa wax ni sama doomu day la daal. Balaa mën a yem, parce que mun naa bu boobu laalee ci Rock rek mun naa déparaat. Sama waay
Sama gars yi, jërëjëf. Loolu moom xam naa dañ koy dagg ba beneen yoon. Tey lii laa leen andi loon conférence, premier numéro. Mbër bi ma ko njëkk a defal mooy Balla Diouf bi.
Te premier numéro sunu làmb aussi. Eumeu Sène la deuxième numéro ba man la woon.
Loolu woon.
Waaw.
Tu as une bonne mémoire.
Waaye.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Gars yi, kontaan naa. Lii laa leen andiloon, Balla Diouf, Cœur de Lion de l'écurie Fass, am carrière bu exemplaire, un palmarès en or, des combats choc choc. Claf moom la woon. Bu ñu waxee claf ba claf bi àgg fii, c'est moom Bathie Seras, le magicien de Guinaw Rail. Ah, mu nekk des moments inoubliables. Lamb dootul àgg son apogée. Apogée boobu kii la. Moo doon jaay les affiches.
Sénégal di leen wax ni. Sénégal di leen wax ni Iba Kane mii moo ma tuddee Cœur de Lion.
Merci, jërëjëf.
Waaw kañ.
Merci. Ça fu mu toog da koy wax. Yow ku gore nga.
Merci beaucoup.
Merci mon frère.
Am na
Et gars yi, à la prochaine. Deuxième numéro bi ngeen ma wax ma kan ngeen bëgg.
Jërëjëf.
Ñu dem jëli ko def conférence bu toj.
Merci.
Merci Balla.